Salaamaaleykum. Ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon saxaaba bu ñuy wax Alqamata. Mu doonoon nag jaamukatu Yàlla, ku mën a jaamu Yàlla lool, di jullee ko woor, foo ko fekk rek mi ngi ci jaamu Yàlla. Mu tawat nag tawati faatu, di sukuraat sukuraat su metti, waaye sukuraat su sonal ko lool. Yaayam yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko doo ñëw xool sama doom ji di Alqamata, ñaanal ko ndax sonn na lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di laaj saxaaba yi kan mooy Alqamata, ñu wax ko ko, wax ko ay jikkoom, wax ko ni mu baaxee ak ni mu fonkee jaamu Yàlla. Mu yónnee fa ñeenti saxaaba ñu dem xool mbiram. Ba mu yónnee ci ñoom ñeenti saxaaba ñu dem, ñu wax loo ko baatub laa ilaha illallah, waaye ñu seetlu ni mënu koo wax. Ñu répété ko, wax loo ko ko, wax loo ko ko ba sonn, waaye mënu koo wax. Ñu daal di xaw a ñaaw njort ci moom, tiit ci ay mbiram. Ñu dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax ko ko. Yonente bi daan ni ndax kooku ay waajuram mi ngi dund? Ñu ni ko waaw, baayam moom faatu na, waaye yaayam mi ngi fi. Yaayam nag doonoon ku mage. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee daal di woolu yaayam, yaayam jàpp ci bant ñëw. Mu laaj ko ni ko Alqamata lan mooy mbiram? Mu ni ko Alqamata xawma ci moom lu dul jaamu Yàlla, jullee ko, woor ak saraxe ak def lu baax. Mu ni ko yaa ngi moom lan moo dox seen diggante? Yaayam ni ko wax dëgg Yàlla suma la nëbbul de, moom mas na ma tooñ, maanaam amul sama ngërëm, ndax da daan faral di jël soxnaam di ma ko gën a leel. Soxnaam daal la gën a fonk ci man, te loolu nag moom wax dëgg Yàlla jàppal naa ko ko, naqari na ma lool. Yonente bi ni ko lool la, loolu moo tax Alqamata mënta tudd baatub laa ilaha illallah. Te xamoon nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni képp koo xam ni baatub laa ilaha illallah dafa mujj ci sa làmmiñ, ci waa àjjana ngay bokk. Yonente bi daal ne li ci pexe mooy da ngay andi mat, andi Alqamata ñu taal ko. Yaayam yuux ni ko loolu nu mën a nekk, yow gën ji mbindeef, sama doom ngeen taal ko sama kanam nii. Mu ne ko soo ko jéggalul de bu faatoo dañ koy taal. Kon nag baye boo ñu teel koo taal rek, ndax comme safara la jëm moom soo ko jéggalul. Yaayam xolu waajur jàpp ko, te loolu mooy xolu waajur yépp. Daal ni jéggal naa ko bis naka tey, yow gën ji mbindeef. Yonente bi daal di waxaat saxaaba yi delluwaat leen ngeen wax loo ko baatub laa ilaha illallah. Waaye ba ñu delloo, avant ñuy dugg ci néeg bi rek dégg nañ ko muy wax laa ilaha illallah ba ruuga rot, Yàlla na ko Yàlla yaram. Kon gis ngeen waajur ni mu foore ci doom ak topp ndigalam, bañ di ko may ni mu amee njariñ. Ñu war di fonk suñuy waajur, topp seen ndigal. Loolu moo doonoon nett lépp Alqamata ak yaayam jooju. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.